Ji dama jaral lu ne.
Man góor du ma asale, góor du ma gëtëng. Mais
Dama la ne paquet du biscuit benn doo ko yëy.
li ma waxoon.
Loolu dafay jeex.
Yaa ngi may amee, yaa ngi may wax de.
Maa lay déy nag, wax laa lay déy.
Waaw, dafa ñëw comme ça mën leen dama doon ñëw bëri bëri bi daanu daanu bi, mais loolu jeex na tey de.
Jeex na bu yàgg. Déggoo lu ma la wax nii, ne waxoon naa leen li ma la wax léegi mat 5 ans, nee naa leen mbër yu mag yi bàyyi nañ daayam booy bi.
Laa ilaha illallah.
Laa dëgg laa ko wax, wax naa ko Zos, wax ko Papa Sow. Léegi si Modou Lo la des ni.
Waaw.
Modou Lo si boppam wax naa ko ne leen booy bi mbër bu mag bàyyi na ko daan. Clan bi si kaw tas naa ko yàgg na. Wala abu yow doo seede loolu.
Ah, da nga koo may.
Ñoo yoroon pot bi di ko awante nii seen biir.
Waaw, pot bi newatu fa de.
Ah waaw, léegi nag moo tax ma leen xale day màgg.
Gis nga lamb yi bees de, lamb soppeeku na de, lamb soppeeku na de pim.
Booy bi mooy booy sël si lamb ji joo xam ne buntu yooyu nekkoon si kaw gars yi bañ a tijji moo ko tijji.
Waaw, ci lu wér.
Est-ce que dégg nga ma?
Waaw, moo ko tijji.
Rajaxe clan bi tas ko.
Waaw. Waaw, dugg ci biir gaay.
Ñu leen ay ndaanaan lañ, mu ñëw ne leen du ngeen ay ndaanaan, ndaanaan baa ngi nii.
Dëgg la.
Bu suraabee fi nekk de, wax naa leen ko ba tey ne leen buñ tëddee ñu nelaw te génnee seen xel si booy bi.
Waaw, yaa ngi wax bu soo.
Bii bu suraa bi munuñ si moom dërëm, bii si biir géej la nekk.
Laa ilaha.
Mooy xeer bu ñuul boobu noonu. Booy boobu noonu boo xamee làmb sax yalmin ba tax mu xam làmb. Booy boobu daa bëgg, yaa yàgg bëgg yalmin bi. Xol du bëgg di bañ.
Dëgg
Ñoom seen biir ñoom ñoo xamul ñoom. Mun loo moo xamul. Mais booy bi daa yàgg di bëggee yalmin. Booy boobu daan taxaw sax ne man làmb ji ngaan bu ma soñoon du am.
dëgg la. Wax na loolu.
Moom Papis
Waaw, wax na loolu. Wax na loolu interview.
interview da.
Waaw, wax na loolu.
Mais man damaa yàgg a xool bërëb bi nii ni muy géemee nii, ma ne ko yàgg yàgg dañuy daje dañuy bëre.
Dëgg la.
Modou Lo daje nañ Ouest Foire.
Waaw.
C'est Paco koñom. Muy nuyoo ba egg si ma, ma ne ko da ngay bëre ak booy bi.
Ah, parce que li ngeen bëgg na moo ko yor.
Far force dañuy làmbu.
Pot bi ku ko yor moom. Waaw.
Déggool ma la, man xamoon naa ne ala kulli alin dana jàkkaaroog booy bi.
Dëgg la, parce que pot bi ngeen soxla.
Waaye déggool ma lañ bëgg la ñuy jëli ji, loolu moo ñu yóbbu fii nii, nañ ñu ko jox ñu dem. Ñoom bañ si tollee dañ leen nangul loolu. Kon booy bee apo vent guddi booy bee moomee. Seede Yàlla nañ ko ko jox ñu dem.
Lamb ji lan la, wiirante bi, tërante bi ci biir lamb ji?
Waaw, ñoom ñoo seen mooy li ma la wax rek. Ku sa pexee jeex nga wëri.
Ah.
Waaw, ñun fi ñu toog juguñu fi ba léegi.
Waaw, jugo ko leen fi de.
Waaw, bougé wuñ centimètre. Duñ arrièreal góor buy takk tubéy, li ma la waxoon barki démb.
Dëgg la. Ci bu moom gilaas gi may dégg ci lamb ji.
Jilaas.
Gilaas, waaw.
Jilaas suñu dëkku maam la. Jilaas luñ fa bëggul mu dugg du fa dugg. Fim laa ba Joof yor ñooy borom.
La ilaha illallah.
Yi séeréer reforo de.
Ah oui.
Biiru yooyu de chaque jour ñu wax leen ko. Bii séeréer refo. Tataguine Njongolor Josmor Sibeso jur ba kër Martin foo taxaw na naan la yalmin bi.
Waaw. Waaw.
Kuy wàlli yaan nag sa dëkk maama neexul.
Dëgg la.
Dégg nga ma?
Dëgg la bu baax a baax.
Ñoom laay waxal.
Ah.
Jilaas ñooy borom.
Ah.
Waaw, Jof yor ba sim fim laa ñooy borom. Ñoom amul fu ñu mën a dugg, fu ñu yéem, fu ñu mën a jaaxal, mënuñu yéem.
Laa ilaha.
Boo demee ne la ñu def ndànk. Yow sax doo leen ko wax, maa leen ko wax, ne la ñu def ndànk dal. Ñoom làmb ji lii lañ ci am wax. Saaga yàkkamtee xeex la.
Dëgg la de.
Ñun jaamu ngeen Sicap Mbao boo ñuy saaga day fekk nga nekk sa salle de bain yor sa téléphone nii di bind di saaga.
Waaw.
Mais boo jàkkaaroo ñun nii buñ la xoolee rek nga àll ñu. Xool laa la waxuñu wax, xool nii nga daw. Ñun Yàllaa ñu mooñaale loolu.
Bi le 24 dina yéeme ci lamb ji.
Moo la 24 ñëw na ba noppi.
Waaw, ñëw na de. Siteu wax na ko la bañ mu jot bu jàppal bés.
Looy bañ moom bu ko jàppal bis.
Waaw, moo ko wax de.
Ñoom date bi seen data la. Buñ ma wax loo. Date bi seen data la ñoom. Buñ ma wax loo. Chaque jour ñuy wax ma baa leen si biir. Man du ma saaga si internet bi, kuy saaga nga saaga.
Dëgg la.
Mais buñ jàkkaarloo dama saaga.
Ci lu wér.
War na Sëriñ Bamba Mbàkke.
Dëgg la.
Waaw. Abu yàgg naa la wax ne la gaan ñun.
Waaw waaw.
Waaye ñun mëq nañ sim nañ.
Billahi, waaw.
Barke maam Serap Fall ne leen fii am na ŋaalo, am na ñoolo, am na duguj, am na dagaj, am na dugaare.
Dëgg la. Waaw. Billahi.
Fii amul lenn lu ñuy wax.
Dëgg la.
Fii manqué wuñ dara.
Dëgg la.
Ñoom ne leen li ñu am nañ yaakaar ne yëpp nañ génn. Stade bi dama ne la war na Sëriñ Bamba. Waaw, Togo ba Ghana. Da leen wax Togo ba Ghana, Afrique du Sud. Ñoom mooy loolu. Ne leen gone yi dañoo génnoon mais ñibbisi nañ.
Ndax seen jëmm yi ñoo tax ñu ñibbisi.
Dëgg la.
Dégg nga ma, lamb ji daf ñu jaral bakkan sax bu ñu ko laajoon jox leen ko.
Waaw Pimpi, loolu laa gis.
Te loolu moo am, dañu soxla.
Lamb yi dafa mel ni dafa am loolu ci bëgg lu bare bare.
Waaye liñ si bëgg ñoom xamaguñ ko sax.
Te dafa am loolu ci bëgg a wane, am loolu bëgg a corriger.
Wane nañ ko ba noppi, leer na ba noppi.
Dëgg la. Dëgg la.
Barki maam Cheikh Ibrahima Fall.
Dëgg la.
War na Serigne Touba Xaadim Rasul.
Mais Pimpi ak Sénégal lan la ñu bari dañ la bëgg.
Waaw, loolu Yàllaa ñu ko mooñaaleel, loolu du ñun.
Dëgg la.
Loolu nday ju liggéey ko quoi, ñun suñu yaayee liggéey suñu kër baay.
Ndeysaan.
Yee moo waral ñun ku ñu gis bëgguñu.
Dëgg la.
Wax naa la ko fii barki dem naa la dëmm rek moo ñu gis bañ ñu.
Waaw.
Ku setul moo ñuy gis di sikki saaka.
Dëgg la. Dëgg la.
Mais ñun ku set ku ñu gis boo ñu xoolee ñu leer na sa xol bi nii dafa set wicc, boo ñu xoolee ñu bëgg, ndax da nga xam ne ñu ay góor Yàlla lañ.
Dëgg la.
Foowuñu foowloowuñu.
Dëgg la. Dëgg la.
Li ñuy daw daw nañ ko bi ñuy nekk xale quoi, bi ñu si tollee.
Dëgg la.
Mais léegi ay kilifa lañ, booy yi tout tànk yi nga gis yëpp dañ leen war a canaliser, teg leen si yoon bu baax.
Waaw. Surtout. Surtout Pimpi.
Di leen sensibiliser, di leen wax ne leen nii la ñuy doxee.
Dëgg la.
Ñun liñ daw si live bi sax bëgguñu booy yi daw ko, ndax après ay gàllankoor leen la jural.
Booy bi daw ko. Dëgg la. Dëgg la.
Ñun suñu yaay dañoo jooy guddi jooy bëccëg, moo tax yu bëri dañ koy romb léegi.
Dëgg la. Waaw, surtout.
Danga ñuy tooñ sax ñu jégal la.
Billaahi.
Ci jamono ji boobu lañ toll, ndax jamono dafa changé léegi, dafa tëradi.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la. Ñu ne jàmm gën moo tax làmbu seer léegi.
Yee lamb jàmm gën ba mu seeralee lamb booy ba première mbap ba muy dugg si mbap bi dugg si arène bi la seeral lamb.
Surtout loolu.
Waaw, ba ko bégaay di wax indil kaamil bi,
Waaw, dëgg la de.
muy teg kaamil bi di si waat, boobu la booy bi seeral lamb.
Di si waat. Parce que dañu gis ni yéen jàmm gën bu làmb amee muy combat Siteu wala ak combat bu mën a doon na nekk mbëru jàmm gën rek, mais lu ko dalee kaw bu suuf nga gis booy bu jël 100 000 def ko ci setu Siteu.
Waaw, mais benn litre bu mag lañ am ñun jàmm gën si Mbaaw, mënuñu ko bañ.
Dëgg la.
Benn litre bu mag lañ yor, am nañ ay mbër na quoi.
Waaw.
Yee, mais benn litre bu mag lañ yor muy yalmin bi, loolu mënuñu ko bañ.
Dëgg la.
Moo tax booy mbër yi ndaw yi noonu, genre booy yooyu kacaw kacaw yooyu di wax noonu, comme ku si mel ne ay Ada Fass di làmmiñam bu rëy boobu noonu di wax, du ma ko tontu, dama koy déglu rek.
Ada.
Ay moromam fi, lis njaawoo fi, tàng ñàng bi na ko laal far force mu bërëg booy boobu doo ko xam ne ñun nag ñi lañ féetee.
Waaw, moom jaa ko. Waaw.
Yaa ngi may dégg?
Dëgg la.
Li ma lay wax du deñ. Moo tax booy yi du ma wax ak ñoom, da ngeen di bàyyi ñoom, bàyyi leen bañ egg fi booy bi egg, may doog a mën a wax ak ñoom.
Dëgg la. Ak dëgg la.
Mais yow liggéeyoo ko akoo foofu yow, wala nga dafa bëgg ñu wutal ko yoon, booy dafa booy dañuy wut yoon, te si làmmiñ lañ ko wutee, mais duñ ko am si ñun.
Dëgg la.
Waaw, di woo waa Gore nag, waa Aylen Gore sama dëkk maam, di woo Aylen bépp, di wa Ndakaaru Njaay Jal Jóob Sangomar ñoo ko moom, maa ko daan wax si internet bi, samay wax la ñuy jël di ko demee nii, ndax dama leen di nangul loolu.
Ah. Dëgg la. Dëgg la de, say mbur la ñuy yóbbu de, di ko livré. Waaw.
Sama wax la jaamu Yàlla yi jël di ko demee nii, dama leen di nangul loolu.
Dëgg la de. Dëgg la.
Mais saa su ne ñun ak ñoom mënuñu bokk,
Waaw. Waaw.
ndax ñun fii lañ juddoo caaree gaar bi nii, ah jàmm gën si kaw mbaaw si digg ñànkatang bi nag, si biir barax yi lañ juddoo.
Dëgg la. Waaw.
Bañ juddoo ba léegi ñu ngi dund lu metti, kon lu metti jaaxaluñu.
Billaay wa. Dëgg la.
Làmb ji amuñu si benn stress, amuñu si benn tension, duñ si am tension.
Waaw, man moo ma jaaxal. Kon
Mooy li ma la wax rek, bërëb bi li muy ñoddi ñun seede Yàlla jarul tout temps yi di ko seede, ñun dañ ko yor.
billaay.
Ñun boo ñu woowee si saar ñu wuyu la, boo ñu woowee si baat ñu wuyu la.
Ci baba.
Bandi fii la cosaanoo,
Ah.
seede Yàlla fii la cosaanoo, caare yi gaar bu mag bàyyi nii, jaamu Yàlla yëpp xam nañ ko.
Dëgg la. Dëgg la de.
Maquette caare bu njëkk ba ku ko wax dégg na ko, kon lépp fii la cosaanoo.
Dëgg na ko, dëgg la Pimpi. Waaw, fii la cosaan fii la de.
Waaw, barke maam Seera Fall, bandi amul sax, Baay Faal am, Baay Faal ay bàyyi bandi, ñun bandi mënuñu jaaxal.
Dëgg la de. Waaw.
Loolu yëre booy sol la rek, après bu la neexee nga dem summi ko wékk ne.
Dëgg la. Wékk ne billaay wallaay.
Ñun nag buñ ko solee état bi ngay woo,
Waaw.
dégg nga ma,
Waaw, lan la. Waaw, nga dëgg de, ko solee daal la di woon.
ñun buñ ko solee yëre bi état ngay woo.
Dëgg la de. Dëgg la.
Moo tax yàlla du bëgg ñu sol yëre boobu noonu,
Waaw.
ndax ñun suñu raxas day fëkk loxo, suñu raxas day fëkk ndab de.
Waaw.
Ñun rek ñoo fi dund après lamb lamb la. Laajal ñu yel bi bëre ñëpp après lamb lamb la. Ñun kuñ daje dañuy lamb, ñun budul lamb sax dañuy lamb.
Waaw.
Ñun budul lamb sax boo ñëwee fii ni nga ñuy fekkee ñu toogee.
Waaw.
Looloo garaaw, loolu la gaa yi war a lijjanti.
Waaw, solidarité bi nekk ci biir gaay yi.
Ñun waxuma la lamb lamb dajale ñun fii de.
Mais déedéet.
Ñun budul lamb sax fii mooy suñu base.
Waaw.
Buntu Kale Siteu ba yow mal xiyam mooy suñu base.
Dëgg. Loolu leer na de.
Ba bisu penc mooy suñu base. Fii mooy suñu siège bu mag.
Dëgg la de.
Ku ñu bëgg a xamal wala nga bëgg ñu gis da ngay ñëw si siège bu mag bi.
Dëgg la.
Fii mooy siège bi.
Loolu leer na.
Siège bi nag kenn kese si toog muy yalmin bi.
Dëgg la.
Keneen du si toog. Tey ngor ak jom moo ñu yóbbu fii nii. Fat force ñuy bëri roi.
Waaw.
Modou Lo mënul bañ booy bi. Su ko bañoon rek ma ne ko tàppee nga doo ko jéggi. Booy bi wutal luñ ko yoon dafa rampe. Modou Lo moo la gën a xam booy bi daa rampe rampe xeex ba egsi fii mu toll. Moom moo ko nangu, moo tax mu jël ko. Te yàgg naa ko wax del jël bu jëlal booy bi.
Waaw.
Soo ko jëlee di nga xam ne yow waaw. Yab ko seet.
Waaw, Siteu loolu la wax de. Yàgg ko seet.
Boo ko yebee di nga tàkkamtiku de. Barke sëñ Bamba jooy mat sa loxo wiccax. Bi kenn du ko yab. Busuraa bi nii.
Ah.
Boo demee nee na busuraa bi mi ngi si digg géej gi, si digg ndox mi, ngan di xeer la boo xam si nii teg na si tànkam. Te ñoom teguñ fa seen tànk.
Bien ma jox ay code.
Boo demee wax leen code boobu noonu, ne leen ñu fexee dem si digg ndox boobu boo xam dinañ am lu leen fa yóbbu. Ki taalibe Bamba bi la de.
Waaw.
Baye Fall bi la, Cheikh Ibra la gëm. Da koy dund, day noyé Cheikh Ibra.
Dëgg la.
Ñun boo dul Baye Fall doo toogoo ñun sax bay ànd ak ñun.
Dëgg la.
Duñ wax ak yow.
Dëgg la.
Duñ si gis sax di la xool.
Dëgg la.
Ndax li ne si ñun doo ko xam.
Dëgg la.
Ñun ne si ñun boo dundalatu ñun mënoo ko xam. Abu barke Mamadou Moussa Fall wóor na sëñ Fall Mboor laa la ñun boo dund ak ñun mënoo xam ne ñun ay Baye Fall lañ.
Dëgg la. Dëgg la.
Yàgg laa leen wax lii habillage la.
Waaw.
Carcasse la quoi.
Dëgg la.
Da nga koy dindi. Doomu aadama deret la.
Dëgg la de.
Téléphone bi nga yor nii habillage bi day jékki-jékki day yàqu.
Day yàqu.
Nga dem changer habillage.
Billaay wallahi.
Lii habillage la.
Dëgg la.
Nit doo ko giseel ci comportement am, ci solinam.
Surtout.
Doomu aadama pour nga xam ko faaw nga nekk ak moom, dëkk ak moom, dund ak moom.
Dëgg la.
Doomu aadama deret la.
Dëgg la. Dëgg la.
Xol du bëgg di bañ.
Dëgg la.
Réeroo nag du ñàkk.
Waaw.
Mais après dañuy àndaat.
Waaw.
Da ngay gis ñu bokk ndey ak baay sax coow, mais teewul dañuy àndaat.
Dëgg la.
Mais nag loolu moo leen yéem su ñun mënoo ñu jaxase suñu biir. Modou Lo ñu muy bëreel ñëpp da leen jaxase seen biir mu ngir bëgg am lu mu mokk.
Dëgg la.
Stratégie boobu noonu dañ ko tëb.
Dëgg la.
Boo ñu xool ki la gën a jege ñu jaare la fa ba yàqal la.
Waaw. Dëgg la.
Ñun nag boo ñu jegee nii nii sax dëgg mënoo ñu réer.
Waaw.
Amul len looy def loo ñu réer.
Dëgg la.
Fii ku fi ñëw ñu xam la. Suñu xel bu doyul si doo fi dugg.
Dëgg la.
Am na journaliste yoo xam ne ñemewuñu fi teg seen tànk comme yow ni ngay def ni abu. Yow dañoo xam ne yow triché woo, nitu dëgg nga, da ngay dund dëgg. Ñooñ dañoo xasa wax si internet bi ñu dégg leen ba noppi. Moo tax may ñu leen audience bu ñu fiy dugg see. Yow nag amul audience, yow fu la neex heure bu la neex dugg si yow. Ñoom lan moo tax mun ñu def loolu ñoom? Jàmm gën dafa am borom.
Waaw.
Jàmm gën Sicap Mbao daa am borom.
Am nag borom de.
Lii du dëkk waay yoo xam ne si nii comme yeneen dëkk waay da lay neex rek nga dugg. Modou Lo ñu mës a bëral ñëpp tooñ na leen.
Waaw.
Mais la moo tax tooñuñu? Abu nañ lijjanti loolu tamit.
Waaw, lan la si
Ah moom buñ ko ko laajee dina leen ko wax.
ah lu tax du ñëwul ba léegi nii?
Ah yow laay la xalaat di def ay business.
Daa dem de di ko. Waaw.
Ne leen ko mu def loolu.
Ah.
Barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lambo.
Laa ilaaha.
Bu ko defee xam na ne sax lambo ju dem boo ma day ñàkk bakkanam. Ñoo gën a dof si lépp.
Ci lamb ji.
Fii lépp a ngi fi. Dara manqué wu fi. Mbër bu mu mësal ba dal tooñ na la. Wala ñu dem sa buntu gaale nang laay la ne la ñu ñëw ay milliards boo leen ko doon fay du ñëw. Aliou Kayre boobu réy làmmiñ taxaw si internet bi di wax. Dégg naa nag mu ngi wër fu ne di jaxase. Di wax sama tur. Moom.
Mais lan la xanaa ngay déranger ci lamb ji lan la?
Dama leen déranger kay. Dama leen wax ay buntu ñu doon dugg.
Laa ilaaha illallah.
Du défilé wu léegi mënuñu défilé wu. Xam nañ ne dof bi jaar na fa. Ñoom fu ñu daan dugg dañu fu ñu duggee dañu fay fekk ñu toog.
Ci
Loolu moo leen jaaxal. Te ñun Serigne Touba rek la ñuy ñaan ak Cheikh Ibrahima mu may ñu.
dëgg la.
Barki maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp lu ñu wër waroon mënuñu ko gis ku tedd ki Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul ak Cheikh Ibrahima bu ñu taxawee ñaan ko njaboot gi bàddil ñu ko. Ñu ay taalibe Bamba lañ.
Waaw.
Manqué wuñ dara. Bañ amee Serigne Touba la ñu am lépp.
Dëgg la.
Ñàkkuñu dara sunu life.
Dëgg la de.
Xooluñu leneen nag.
Waaw.
Ëttub Ahmadou lañ yaroo. Ahmadou moo ñu yar. Nampal ñu si meen bi. Moo tax ñun dara jommuñu. Dara yéemuñu. Muy alalu àdduna du xaalis du dara. Est-ce que dégg nga ma?
Maa la dégg bu baax.
Yalmi bi du ñun ñii duñu ay supporter.
Waaw, da koy wax de.
Ñii ñoo bokk ndey ak baay.
Loolu da lay wax.
Wax na dëgg.
Aw ma ay supporter.
Noo du supporter. Ñii ñoo bokk ndey ak baay, ay mbokku deret, ay mbokku taalibe. Mbër yi am supporter yaa ngi leen di gis.
Waaw.
Yee noonu la demee. Ñun bañ juddoo ba léegi lii lañuy dund.
Dëgg la.
Lii lañ xam. Musul changé.
Te am na kàddu gu wax gu am solo. Yoruñu mbër moo xamante ne soo biis wala mbër am déedéet.
Déedéet, mbëru appartement, mbëru showbiz moo bëri si dëkk bi.
Waaw. Waaw.
Mbëru média.
Dëgg la.
Waaw, mbëru kacaw kacaw yooyu ñun dawuñu loolu. Moom bu ko doon daw sax duñu gis.
Waaw.
Ay taalibe wax ñu ngi si leneen.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Di woow géejawaay gépp nag.
Géejawaay ci làmb ji.
Waaw. Barke Serigne Bamba Gunaas Baxdaat. Wóor na Serigne ba gàddaay di leen woo. Man Pimpi maa wax loolu.
Gunaas Baxdaad.
Gunaas Baxdaat di leen woo. Barke maam Serap Fall.
Man de woo nga sama waa koñ waa Baxdaad.
Waaw, fi lañ dëkk. Dañ fa bëri ay deret.
Dëgg la de,
Géejawaay.
dëgg la de.
Ñun ak ñoom ñoo bokk ndey ak baay. Am loo xam ne bugguma koy wax sax. Nañ doxal.
Waaw, dëgg la.
Si kanam raw bët dinañ gis lépp.
Incha allah, incha allah.
Nii la demee.
Waaw.
Wóor na Serigne Touba Xadim Rasul.
Si ay waajal sax naa ci kanam tuuti pour dem ci kii bi.
Waaw.
Gars yi ci kanam tuuti mooy waaw.
Signature bi.
Ci kanam tuuti gars yi ñëw nañ ba installé def lépp.
Léegi ñoom lan moo tax signature bi bañ ko jàppee jour boobu noonu barki démb, lan moo tax mënuñu?
Waaw, lu tax amul?
Waaw, stratégie boobu ñuy teg jéggi nañu.
Bi am nga loo xam ci lamb ji ma ko nëbbu de, lu ma xamut.
Buñ jaaxlee la ñuy doog wax ay wax. Amuñu fuñ ko defee, déedéet, ñaaxuñu fuñ ko defee. Dañoo gis luñ musul gis. Nit nag bu tiitee day daw far force mu arrière. Mais fii mënuñu arrière si lamb ji.
Sës nañ ba pare.
Barki sëñ Bamba bëre far force. Amul ay yàq ay lambay nii de, dañ ko daan defee yeneen mbëri ñu mënuñu ko def de.
Wasin ba dem tool rek.
Barki Serigne Saliou Mbacké, wasin mbaa dem tool rek. Kase mu jeex tàkk, ñu tàggali ko ku nekk dem.
Dëgg la de.
Seet yi loo am.
Waaw.
Waaw. Ñun liñ bëgg la far force dañ koy am buñ neexee. Neexee Yàlla ak sëñ Touba ak Cheikh Ibra. War na sëñ Bamba. Waaw, te am nañ koo xam ne mu ngi fii nii, Baye Sidi Mbacke alxuraan.
Waaw.
Borom Daaru Salaam ak Gaawaan.
Dëgg la de.
Waaw, sunu sëriñ, sunu xarit.
Ndeysaan,
Waaw, duñu seetaan si dara. Lu bari génne nañu si.
ndeysaan.
Munul ñàkk loolu, far force la.
Dëgg la, dëgg la.
Ñun am nañ lépp, manqué wuñ dara, moom laa lay wax ni suñu dëkkuwaay bi lépp a ngi fi. Woo na sëriñ Bamba, nañu nangul loolu abu.
Waaw.
Modou Lo ne ko mu jox booy pot bi ñu dem. Modou Lo bu doon gor la sax du bëre ak booy bi. Day yëkkati loxo booy bi ne ko booy jàmba samp, yow yaay roi des arènes bu mag bi.
La ilaha.
Jox ko pot bi ñu dem. Li ma lay wax ni mu ngi si xolam, mais du ko mën a def ndax jaamu Yàlla yi.
Dëgg la,
Am ñoo xam dañuy siisu.
dëgg la. Lamb lim lambul daa bari.
Waaw, noonu la demee, ñooñu di ko pompe nag ne la ñu def ndànk.
Dëgg la,
Modou xam na qualité booy bi, xam na booy bi.
dëgg la. Le 18 kon janvier lañ jëm.
Déggoo fa lañ jëm. Ñun chaque jour ñu ngi Jonwaar. Barki démb rek laa jógee Jonwaar.
Waaw, waaw.
Waaw, chaque jour ñu ngi si àll bi, bu dul Jonwaar sax ñu ngi feneen ak feneen.
La ilaha illallah.
Waaw, lamb daf ñu jaral quoi. Wala Sëriñ Bamba.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Yee ne ko mu jox ñu liñ moom.
Pipi
Saaga yaakamtey xeex la.
saran ndongo daara ba mu tibb ak dooleem
Billaay wallaay tàllaahi, sarax ndonga njaay mu bañ ñu jëlal sunu doole dem suñu yoon.
ci lamb ji.
Ñoom attanu ñu sax.
Ah, lii Siteu dafa yéeme ci biir stade de.
Parcelle attanu ñu.
Ah,
Buñ laa leen Papa Sow da leen di nandal. Loola doon wax ODK Technopole bi. Booy comme ay jinax ay kaña fu ne la ñuy génnee. Modou bala muy dugg ci stade bi sax dina jàppante ak ñun ba noppi. Déggoo lu mu la ni na ànd ak ñoom Franc, ñoom ñëpp na ñëw, mais bala muy dugg ci stade bi dina jàppante ak booy yi ba noppi doo ko dugg ci stade bi.
la ilaha illallah,
Mbër bu jàkkaarloog yan mi bala ngay bëre yan mi di nga xeex ak ñun ba pare doo ko bëre ak yan mi.
la ilaha.
Bal yi far force mu tàkk kono yi te tëf tëf tëf. Ñim àndal ñëpp laa lay wax nii. Waxoon naa la fi ay nervi la ñuy jël.
Waaw, waxoon.
Booy bi kese mooy bëri ànd ak ay xale tout tànk yi.
Waaw, ànd ak ay tànk ay booy dem bëj biir lamb ji.
Kon xam nga ne booy bi jàmbaar moo ko yóbbu fi mu egg. Booy bi mës nga ko gis mu jël nervi.
Siteu.
Ñoom na ay nervi la ñuy jël fay leen ay millions naanaan ay nii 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 ay genre pimpi buñ ma jegee buñ jegee nii. Déggoo lu ma la wax, moo ko signé. Bu lambek daaree mu xam far force mu encaissé.
Waaw.
Bala muy dugg si biir encaissé dina encaissé. Bu jaaree si escalier yi sax dina encaissé. Jaaree yëg ilko sax dina encaissé. Dina xam ne bëri yi pare nañ démb tey soog a ñëw.
Ci lamb ji.
Ñoo leen gën a dof si lépp. Wax naa leen naan bu leen ñaan Yàlla mu ko woo ñu ci saayir. Ba leen suñu baatin bi ñu nekk. Bis buñ texee ba dof yi bu suraay yi mer ba gën leneen dina ëpp. Dina ëppi loxo. Du làmb kase.
Jërëjëf Pipi, jërëjëf.
Bu laajee Franc moomu jege moom sax dina ko naanal ñoom pimpi. Am na fu ñu jot a jaar. Am na fu ñu jot a jaar de. Franc boobu ne si wetam noonu di def ay business.
Franc.
Franc bàyyi na fi kóolam, tëb na mur stade bi. Pare-brise oto maanaam oto bi sax dañ ko noonu génne. Ko noonu mu jël si ko boppam. Ñoo lañ lay def. Lu leer nañ la la wax.
Laa ilaha illallah, ci lamb.
Nee naa la yalmin bi bu soxlaa Modou Lo léegi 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 Modou Lo fii lay fanaan si.
Pipi nga ne
Dama la yalmin bi bu suraa bi bu soxlaa booy bi la Modou Lo borode boobu ñuy wax noonu.
nga maîtriser ko.
Léegi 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 bu ñu yeewoo gis ko fii si pot lamb bi fii.
Ci lamb dégg naa la de.
Wala dégg nga ma biir gàllem na ko cas. Ñun jaamu gën si kaw mbaw indi ko yalmin bi te kenn du si mu xam état bi la ñuy woowee ji.
Jomaay ak Sonko naan wax leen si jaamu Yàlla yi, wax leen si bëre yi.
Wala ci gaay.
Laay laay la la buñ ko soxlaa day ñëw fët si gaawaay.
Ay.
Chaque jour ñu ngi koy tiim ba ci fi muy entraîné ji fële Malika.
Waaw.
Dem naa fa tiim ko ni.
Pimpi.
Waaw, Malika place fële.
Ah.
Maa leen fay tiim ba ci boy bu gàtt boobu tungale boobu, maa leen fay gis ñoom ñëpp.
La ilaha illallah, ci lamb ji.
Malika fi muy entraîné chaque jour ma yéeg si kaw immeuble tiim ko nii.
La ilaha illallah.
Malika place terrain boobu bayal boobu foofu ñuy entraîné.
Ah. Mu dëgg la Rose.
Nee naa ko waaw yow même rek loolu sax fekk naa ko fa.
La ilaha illallah.
Buntu gàllem dugg naa fa, ñu naa ba si buntu gàlle bi. Su ma neexoon damay pénétrer tëb ñi ma àndal. Moom def ko lu ma saf si biir gàlle bi. Def solo sax làmb ji yàqu. Mais loolu laay bañ, moo tax ma yem si buntu gàlle bi rek.
Mais lamb la rek niñ ko nee yëpp ci lamb.
Waaw, gars yi talaat fooy benn heure bi ñu tagg action.
Dëgg la.
Li yalmin bi am amuñu ko. Nañ fexe dem liggéey loolu ba am ko ñoom.
Dëgg la.
Say nitu démb. Dégg nga ma? Say nitu démb. Sa nitu tey bu mu la taxalee say nitu démb.
Dëgg la.
Looloo leen yëm si booy bi. Booy ñun ñoo ñëwee dañ lay dalal. Booy bi ay nitu démbam lay àndal léegi moom xamee lamb ba léegi ay nitu démbam lay nekkal.
Man gisuma benn coppite ci Siteu.
Du ko am, bokkul ak ñoom. Chaque jour ma wax la ko bi busuraa bi la.
Ba muy ànd dem ànd di lekk cere ba léegi ñoom lay àndal.
Ba léegi nii cere beeg mbaxal mi ngi fi, moom la ñuy dundee. Du si jóg.
Dëgg la.
Booy bi ay nitu tey laa du ko gisal ay nitu démbam.
Dëgg la. Dëgg la Pimpi.
Dégg nga ma?
Dégg naa la bu baax.
Ay nitu démbam fii la leen teg.
Waaw.
Bugul kenn am si naxar, kenn am si gàllankoor. Barke maam Serap Fall, soo ma laaloon léegi-léegi dëkk bi yëngu.
Dëgg la.
Su ma génnoon léegi-léegi problème dëkk bi yëngu. Ndax moom da ko dul nangu, gars yi duñ ko dul nangu.
Dëgg la.
Moo waral yu bari buñ koy teree dañ siy teggi suñu tànk ñun.
Dëgg la. Dëgg la.
Dégg nga ma?
Dégg naa la bu baax.
Lu bari moom bu ñu ko teree nañu li baax bu leen ko def duñ ko def.
Dëgg la.
Mais bu ne ñu acce lii la, ñu ne ko yox la lii la, yow jiitu rek ñu topp sa ginnaaw.
Ah.
Ku si tàllal sa loxo dañ lay yóbbu principal.
Ah.
Barke Serigne Bamba.
Couronne bi ku ci teg loxo.
Dama ne la principal nga jëm. Dandak sax doo fa jege, principal lañ lay yóbbu.
La ilaha illallah. Cey couronne bi.
Ne leen ñu génn luñ mën a yor si lépp luñ nañ génn mu ngi fi.
La ilaha illallah. Cey parcelle jàmm gën.
Bàyyi déggoo lu ma lay wax.
Ngeen laale nag.
Ah, ñaata
Yéen mujj seen kaw de.
mbiskit baa ngi fa ba léegi ni baa leen bañ yooyu si.
Paquet bi. Paquet bi dafa Siteu
Paquet bi waxoon naa leen ko ne ni ma ko indee noonu laa ko yóbbuwaat, du ngeen ko daj, du ngeen si yëy. Ni ma leen ko joxe woon foofu teg ko foofu si biir parcelle bi. Samp fa drapeau ba léegi nii. Paquet bi daj wuñ ko te dina la koy jëlaatee indi ko. Parcelle kenn rek laa fa bàyyi man Pimpi, sama doom la Talfa.
Gémeur bi.
Waaw.
Mbaaru mbaaru.
Kooku laa fa bàyyi.
Ndeysaan.
Ndax lan Baay Faal gi muy daw Cheikh Ibra gi.
Dëgg la.
Ñi si des ñëpp ku si ngemb ne ko mu ñëw taxaw.
La ilaha illallah.
Barki Sëñ Bamba. Ay jamono ngi ñëw ci kanam. Booy bi dina leen may sens. Ñoom ñëpp képp kuy mbër ay jamono ngi ñëw booy bi dina la may sens.
Waaw. Dina la may sens.
Waaw, mais na nga nekk jàmbaar rek.
Dëgg la de.
Doon Baay Faal sax, mais am na nooy mel sax dina la xaaral. Ñun duñ bëre kacaw kacaw. Mbaraj mbaraj. Mbëru média làmmiñu rëy yi wax. Ñooñu dañuy xaar seeni moroom a ngi fi. Yile baabaa ngi fi.
Waaw, yële de mu ngi fi.
Baaba yile. Booy xam nañ ko.
Waaw.
Dañ koy teggi, xam nañ ko bu baax.
Mu ngi fi de.
Wóor na Sëriñ Bamba.
Yële baaba ngi fi.
Am loo xam si ni jaar-jaar la rek.
Dëgg la, waaw.
Munul ñàkk.
Waaw.
Tolof tolof moom après bu weesoo weesu na.
Waaw, weesu na, dëgg la.
Nañ seet ji leneen ne suñ kanam.
Dëgg la.
Ñun duñ dox di geesu.
Dëgg la, làmb ak yooyu ñoo ànd.
Non non, ñun dañ dul dox sax di geesu. Ñun moom ñun xamuñu sax geesu. Ñun nii rek la ñuy def.
Ci kaw rek.
Nii rek. Barki maam Serap Fall. Ndax ragaluñu dara suñu àdduna, mooy li ma la wax.
Pimpi kon rendez-vous kon la 25 ma ñëwaat jàmm gën.
Sëriñ bi rek la ñuy bàyyi xel. Yow heure bu la ne suba sax ñëwal. Ab yow loolu yaa ko fi am, yaa ko liggéey. Yaa ko moom.
Dëgg la.
Boo demee nag ne ko sunu sëriñ bi nag, sunu sëriñ bëgguma tudd tur. Sunu sëriñ, sunu xarit. Waaw. Turu maanaam mbéri. Boo demee ne ko pim mu lay nuyu.
Ndeysaan.
Ñoom day leen déglu, ñoom ñuy wax.
Incha allah.
Ñun kenn mënuñu jaxase.
Dëgg la.
Barki maam Serap Fall.
Dëgg la.
Bëgg nit ki si dara si moom ñëw tax nga wax pimpi moo wax li bi non non, dawuñu loolu. Ñun suñu mbokku taalibe, suñu sëriñ duñ wax si moom lu ñaaw.
Dëgg la.
Dañuy xool lu bon kay jëm si kawam ñu fànqal ko ko.
Dëgg la.
Mais duñ wax si moom lu ñaaw.
Dëgg la.
Bu seen pexe jeexee ñoom ne la ñu wax ma ko. Abo.
Bu seen pexe jeexee.
Ñoom ne la ñu wax ma ko, ne leen pimpe ngi toog technopole di leen xaar.
Waaw.
Bu ñu war a jëyee sax Canada, tribunal bu njëkk ba Canada, bu ñu war a jëyee sax jóge passé fa lañ may fekk. Bu ñu jaaree Technopole, bu ñëwee fa lañ may fekk. Na leen seen pexe bu jeexee ñu laaj ko Pimpi, nañ la wax ne Pimpi lan la ma doog leen di tontu. Amaguma seen jot nag.
Waaw.
Nañ bàyyi ba la 24.
Incha Allah.
Eh yow 7 heures. Nee na stade bi fees na sax bu yàgg.
Waaw, billet de pré-vente yi maa ngi gis gars yi daw di jënd rek.
Jeex na, yan bi jënd na lépp.
Kon lamb bi yëpp du am place.
Ah, ñoom est-ce que duñu seetaanee lamb ji waa Parcelles si biti? Ah, nee leen derkindaa yi jënd nañ ticket yëpp. Nee leen lamb ji gars yi joxe nañ ticket yi. Derkindaa yi stade bi fees na. Gise ferme amaan na. Ne leen ñu xaar. Ne leen ñoom ñu toog seen kër yi seetaane ko télé. Dégg nga ma?
Xam ne nee naa soxla lamb ji.
Waaw, yow lépp a ngi fi. Bala ñu dugg si stade bi ñoom dinañ xeex ba génn télé.
Na commandé yoon technopole bi, gars yi jaar ci ndox mi.
Buñ fa jaaree sax fekk ñu fa. Stade bi fees na, ñoo ko moom. Arena bi fees na, suñuy toolu maam la, jeex na. Nangu nañ ndogal li. Seede Yàlla war na Sëriñ Bamba, jeex na, amul leneen.
Jërëjëf Pimpi, bàyyi bàyyi la.
Waaw, war na Sëñ Fallou abu yow bëggal rek.
Incha Allah.
Bu ragal dara, ñun ñu ngi sa ginnaaw yow. Fu la neex jaaral, xuusal. Ba xam nit dina la téye. War na Sëñ Bamba. Kenn du la si téye.
Jërëjëf Pimpi.
Jàmm rek ngay am yow. Maa ngi sa ginnaaw, kanam ak ginnaaw. Fu la neex jaaral ba xam nit dina la def dara.
Incha Allah.
Noonu la demee Bamba la xasaay.
Jaajëf Babacar. Laxasa.